الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokk yi ñuy seetaan tey yem ak samedi 6 fan ci weeru atum 2022. Ñoo ngi fii ci centre formation bu Touba ca Kanam ci Guédé ngir lan fas yéene réceptionné ay jumtukaay yu bàyyikoo ci diaspora bi. Li ñu njëkk rek mooy ziar bu baax Sëriñ Abo Bousso mi ko jiite, waaye ziar bu baax bàyyi Sëriñ Guèye mi nekk ci bopp continent bu Europe, waaye di ziar bu baax waa coordination bu Espagne, tàmbale ko ci Sëriñ Malick Dieng, waaye ziar bu baax Sëriñ Baye Fall Faye ak Sëriñ Ablaye Niang bëgg Fallu ak mboolem bureau coordination bu Espagne, ñu ngi leen di ziar. Tey nag ñu ngi fii ci barab bi ngir fas yéene réceptionné bagage yi ci teewaayu kilifa yi Touba ca Kanam. Bu dee Espagne am na ku leen fi teewal muy Sëriñ Alaaji Fall nekk ten Sëriñ Talla Fall. Sëriñ Talla Fall moo leen fi teewal nekk Tenerife ci Espagne, bokkoon ci ñi doon waajal bagage yi biñ koy waaj a sarse, waaye ñëwaat war fi teewal waa Espagne, war a yëkkati kaddu. Waaye ñu am président Touba ci Kanam Sëriñ Abdou Fatah Guèye, am nañu tamit le trésorier général muy Sëriñ Modou Bousso Ba, waaye ñu ngi am Sëriñ Mbaye Cissé bu commission sociale. Ñoo ngi xaar aussi président commission santé muy Sëñ Fallou Ndiaye, mi ngi ci yoon pour war a ñëw. Mbokk yi, ngir bañ a guddal rek, dañuy jébbal kaddu gi ki nga xam ne mooy Sëriñ Talla Fall ci tur waa Espagne. Ñu def liggéey bu am solo, muy jumtukaay yu am solo, muy jumtukaay yu wér-gu-yaram, bàyyi ko ba Espagne, ñu indil ko Touba ca Kanam. Sëñ Alaaji Fall, ñu bëggoon xam liggéey boobu bi ngeen koy liggéeyee, nan ngeen ko waajale ak it lan ngeen di wax bokki Touba ci Kanam ci bagage yi ngeen indi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tuub tey jéggalu, di leen siyaare, di leen balaq ci kàddu gi may yëkkati, ci di ko yëkkati ci ndigalal El Hadj Abdou Ndiaye mu njiital Touba Tenerife ak bokki Espagne yëpp, di siyaare bu wér ci bagage yi nga xam ne moom lañ doon sàkku ci Espagne, Yàlla def mu ñëw ci jàmm. Man nag gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, damay doon la sant Yàlla, sant Sëriñ Fallu ba ma Yàlla boolee ci ña ko doon laaj, Yàlla boolewaat ma fii ci ñi koy wàcce. Moo tax may santaat Sëriñ Fallu bu baax, di ñaan ci Yàlla yonte ak Seexunu Fadal, lépp luñ ci séentu rek Yàlla nañ ci taseeg lu kaw suñ jot ak bokki jullit yëpp. Di wax ne mbokki jullit yi nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax Touba ci Kanam moom li fi ne gis ngeen ko, laaj luñ mën def ko fuñ xam lañ doon laaj kat mu ngi nii ñu di ko wàcc, fas nañ yéene jébbal ko président bi. Gannaaw bu loolu nag maa ngi siyaare ñëpp, wax moom dama cee kii loolu moo maa ngi siyaare bu baax a baax, di balaq ñëpp, di balaq ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Talla Fall ci kàddu yi am na solo. Xam naa ngir bokk yi mën a xam li bàyyi ko Espagne ñëw fii ci Touba ca Kanam, dañuy jébal kàddu gi président Serigne Abdou Fatah.
Aouzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Barke borom Touba. Jërëjëf sëñ Bayten, noo ngi nuyu mbokk yi nuy seetaan yëpp, di ñu bàyyi xel fa ñu mën a nekk ci àdduna bi, ci di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu, wéral ko, dëgëral ko, kattanal ko ci barke borom Touba. Nuyoo boobu nag ñoo ngi koy yëkkati ci turu Serigne Abibu mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ci Kanam, ak Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Abibu, ak mboolem kilifa Touba ci Kanam yëpp. Jaarale nuyoo beeg ziar bi ci ñi nga xam ne ñoom la Touba ca Kanam dénk mbirum bitim réew, ñu di ko taxawee, jiital ci Serigne Abou Bousso, Serigne Modou Seck ak Serigne Cheikhouna Lo. Jaarale ko ci yow sëñ Bayten ci sa taxawaay bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci liggéeyu diaspora bi, rawatina lépp lu jëm ci wàllu communication ak leeral loo xam ne dafay yëngu ci Touba ca Kanam ak mbirum diaspora bi, nga am ci taxawaay bu rafet. Ñoo ngi la ciy jaajëfal bu baax. Di beral ab nuyoo cant nag ci ñi nga xam ne tey jii Matériel bi nga xam ne moom la ñuy réceptionné ci ñoom la bàyyi ko, te mooy waa Touba ca Kanam bu Espagne. Touba ca Kanam bu Espagne nag, bu ñu ko waxee, Serigne Malick Dieng la ñuy jiital ci nuyoo bi, teg ci Serigne Baye Fall Faye ak Serigne Abdoulaye Niang bëgg fallu. Jaajëfal leen, ziyaare leen ci seen taxawaay naka jekk bi Touba ca Kanam tàmbalee ba tey jii, waaye rawatina lii nga xam ne tey jii toppatoo nañ ko ak seeni partenaire ak mbokki taalibe yi nekk Espagne, ñu def ci taxawaay bu amam solo, andi ko ci dëkkub Serigne Touba bi, jébbal ko Serigne Touba, jaarale ko nag ci loxob Touba ca Kanam mi nga xam ne Serigne Abib moo nekk ci bopp bi. Loolu ñoo ngi leen ciy sant ci turu mboolem Touba ca Kanam, ci turu Serigne Abibou. Ñoo ngi rafetlu taxawaay bu am solo boobu yi nga xam ne taxawee nañ ko ñoom waa Espagne, te taxawaay boobu ñëw di fekk si yeneen taxawaay yi nga xam ne nag diaspora bi yëpp ci Touba ca Kanam ñu ngi ci boobu liggéey. Ndax bërki démb fii lañ taxaw réceptionné conteneur bu toll ne bii, fees dell ak i matériel médical yoo xam ne mi ngi bàyyi ko woon Italie, ci taxawaayu Baye Serigne Diop ak ñamu àndal ñëpp ci coordination boobu. Xam naa danañ ci dikkaat ci lu gën a yaatu. Naka noonu la ñuy séentoo tamit yeneen jumtuwaay yoo xam ne ma nga bàyyi ko Amérique ci mbokki taalibe yi nekk foofa, tamit ay matériel médical yoo xam ne jàpp nañ ne daanaka agsi na Dakar, moom it ñi ngi koy toppatoo ngir mu génn. Loolu nag dafay tekki ne mbooleem ñi nga xam ne bàyyi ko nañ Sénégal dem bitim réew, ñëpp ñi ngi bàyyi xel Sénégal. Waaye nag ñi nga xam ne taalibe Serigne Touba lañ, dañ cee amaat yeneen tawfiq, te mooy yëg-yëgub sëriñ bi ak fu ñu nekk rek seen lépp di sëriñ bi, seen lépp di xemmeema liggéeyal sëriñ bi. Fu ñu gis lu baax jàpp ne lii Touba rek la yeyoo, ñu def yitte ngir mu agsi. Noo ngi ñaan Yàlla ci mbaaxuk sëriñ bi, liggéey boobee doon liggéey bu sëriñ bi nangu te gërëm ko ci barke borom Touba. Bu ko defee nag, jumtuwaay yi nga xam ne tey jii moo bàyyi ko Espagne te ñëw fi di yu am solo, di conteneur 40 pieds boo xam ne duy nañ ko ba mu fees dell ak i jumtuwaay yu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Te ku xam Touba ni mu toll ak ni muy yokkee ci wàllu démographie ak li mu yittewoo ci wàllu wér-gu-yaram, da nga xam ne lu fi ñëw rek loola yàkkamti woon nañ ko, te leneen lu dolli ko ñu jël. Loolu moo tax Touba ca Kanam di taxaw jamono bu nekk ci ay bërëbu fajukaay, te bërëbu fajukaay boo ko waxee ba noppi nag war a wax équipement ya cay dem ba ña cay faj mën a am dëgg dëgg lu ñu sukkandikoo bala ñuy def mën a gën a yéwén. Te lii bu ñëwee doon ay lal, len li doon ay pousse-pousse léeg-léeg, len li doon yeneen jumtuwaay yoo xam ne dafay delluwaat ci wàllu wér-gu-yaram. Li ci poste de santé mën a jëfandikoo, ñu yóbbu ko ci poste de santé. Li nga xam ne dépassé na poste de santé, war a jàll ci centre de santé wala ba ci hôpital sax, ñu jox ko hôpitaux yi fi nekk, jox ko centre de santé yi fi nekk, jox ko poste de santé yi fi nekk. Te loolu moo tax mbokki taalibe yi ko toppatoo ba andi ko Touba, loolu moo doon seen yéene. Ñu ñaan Yàlla mu dimbali ñu ci ba mu demee na mu gëne, te bu demee lépp doon liggéey bu ñu nangu. Li fi ñëw nag kon mi ngi toll ci 26 lal. 26 lal ñëw na fi yu ànd ak 26 matelas ak ñaari lal d'urgence avec matelas bu ci nekk, ak 10 chaise ak ñaar chaise bureau, ak ñaari meuble bas avec tiroir, benn lot varié de draps, serviettes, vêtements sanitaires, maanaam ay darab ak i sarbet ak ay yére yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllum paj. Am na tamit nag benn bu bokk ci yi ëpp solo, donte yëpp am na solo, mooy ab corbillard. Corbillard mooy oto boo xam ne bu Yàlla dogalee nit wàccub liggéey, buñ koy toxal bërëb di ko jëmee bërëb ba ca këram gu mujj, ci oto yu mel noonu lañ ko war a dugal. Te loolu ku ne xam na ne jafe-jafe bu mag a mag la, ndax nit moom bu xasee ba wàccub liggéey, li suñ borom santaane ci moom mooy nañ ko jébbal boromam. Buñ koy jébbal boromam, la gën mooy ñu teg ko ci bërëb boo xam ne loolu rek ko tax a jóg. Ndax léeg-léeg danañ gis ne fii fu nekk rek la ñuy teg nit ku Yàlla dogal loolu ci moom ci anam gu nekk. Bu ñu Yàlla dimbalee nag ñu am tawfiix yi mën a am corbillard boo xam ne looloo ko tax a jóg, ñu du ko ca dugal, bu boobaa tawfiix lay doon. Muy liggéey bu am solo nag boo xam ne am na ñu ci jiitu woon tàmbali cee dox. Mën nañ cee tudd lu mel ne association Wallu Yeete bi nga xam ne sëñ Baye Cissé mi ci sama wet moo ko jiite. Toppatoo woon nañ ci ñaar ba jébaloon ko sëñ Muntaxa, waaye doyut. Kon bu beneen ñëwee dolli ko waat ci dëkk bi, luy amal njariñ dëkk bi lay doon. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. La ca tolluwaat mooy ñaari chaise de cinq places ak 10 ordinateur. Kon loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci biir conteneur bi nga xam ne moom la ñu fas yéene wàccee. Di sant bu baax a baax ñëpp, waaye rawatina waa Espagne. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñooy mboolem waa Touba ca Kanam ak ñi nga xam ne jamono bu nekk seen yéene rek mooy ànd ak Touba ca Kanam ngir luy jëmale dëkk bi ca kanam.
Kaddu yu am solo yi kon ñoo ko déggandoo. Lii la waa Espagne def ngir fas yéene bay seen waar ci Touba ca Kanam. Waaye ñu ànd koog nag ay jëwriñ yoo xam ne ñoo ngànk liggéey Cheikhul Khadim ci diwaanu Espagne, ku mel ni Serigne Mbacke Ndiaye, jiite mbooleem fédération daayira yi Serigne Touba yi, moom it loxoom mi ngi ci biir ak jàppam ak jàppaleem. Ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Kane, moom tamit bokk na ci ñi jàpp ci liggéey bi, moom it nekk foofu ci diwaanu Espagne. Serigne Mbaye Thioune moom it bokk na ci jàmbaar yi nga xam ne dañoo jàpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu def. Waaye ak ki nga xam ne mooy Serigne Assane Mbaw, Ànd ak waa association bi nga xam ne dañuy jàppalante ci wàllu dimbalante. Mbokk yi, ànd ak waa sous commission massification Serigne Cheikh Diaw, sous commission SAS et médiation, ñu ànd ceeg Serigne Moussa Faye. Ñii ñoo ànd ak bokk yi taxawee taxawaay yu am solo yi ci bitim réew, ci continent bi ñuy wax Europe, ci dëkk bu ñuy wax Espagne, ci teewaayu président Serigne Abdou Fatah. Fii la ñuy wàccee kaddu yi, jox leen dig daje ci beneen jitaay, ànd ko ak kilifa yi, incha Allah rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.